Ak ya toolim bee wóor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi dellu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi dikk tey di fàttali ko xew-xew bu màgg bu amoon, boo xam ne naka jekk sax taalib yi mosuñoo dañ di ko fàttaliku, loole di yoonu géej gi. Bis boobu moo doon bis bi fi Sëriñ Tubaa xëyee woon liggéey boromam ci atum 1313 ci gàddaay gi, dëppook 1895. Lu aju ci liggéey boobu, Sëriñ Saliou Mbacke def na ci ay fàttali.
Xam na ne jaayante na ci sama borom ab liggéey bu xam ne ay la muy sàkk ci moom ci ay daraja ak ca maqaama ak la ko sama borom teg ci ndigg, ci ay jaamu Yàlla ak nattu ak i tiis tiis. Bis boobu ci la génnoon këram ci Jolof, wuti Ndar, wuti yoonu géej gi. Bis boobee moom la jaayante woon suñu borom ak la ko ci tegoon. Bis bu ne bu diisee ci diggante dana yees, natt yooyu dana yees, diisaay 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 boo xam ne bii mooy raw ba ko jikkoon. Bu mooy juróomi at yi ci géej gi ak yëm 5 at yi nekk ci Gànnaar, 5 at yi nekk ci Jolof ak njël bi am nekk Njaaréem yëpp, bis bu dikkee rek noonu lay mel. Ba ci jamono Njaaréem ji ak bis bopp ñu siin tiis yooyu ak natt yooyu di ko siin, dama ko daay siinoo, dama ko daay siinoo ak di ko fas yéene tegoo. Suñu borom digal ko ci xamal ko ne ko nattu yi jeex na nag, jën bépp teggi ko na, lañ la defal lépp def nga ko, léegi lu jëm lépp jot nga ci njëkk ak pay rek ci des ak cant. Doon woote ñëpp na wax leen loolu bëgg naa ku man sant la ma ci sama borom, defal na ma ci loo xam ne yow lu bëgg li ci moom lépp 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 ci la ma ko defal ci bis boobu. Waaye fekk li bis mu ci moom itam mooy ci bis mu waxee lii yëpp mooy 18 ci safar rek.
Yoonu géej gi mi ngi dale ci bis bi sëriñ bi génne woon këram gi ci Jolof di Mbàkke Baari, jaar Jeewal, dem Kokki ak Louga, wuti Ndar, ba ni mu ñëwee Ndakaaru, door faa doxe wuti yoonu géej gi ci boppam di Gabon. Leen lu aju ci barab yooyu lu ne lu yaatu la loo xam ne mënees si koo dajal lépp, waaye nu jël ci benn bunt muy 8 at yi manqué tuuti yi sëriñ bi am ci géej gi, diggante atum 1313 ci gàddaay gi ba ci atum 1320 ci gàddaay gi ba tey, dëppoog li dale ci 1895 ba ci 1902. Loolu it mi ngi doxe ci gase gu ñu ko gase moom sëriñ bi ak noonu jamonoom ñuy nasaraan yi. Barab yi ñuy jaarale sëriñ bi yépp gannaaw bi mu jógee Ndakaaru ba ni mu àggee Gabon, bari na ci yooyu ba léegi mënu su leen a xam. Li ñu ciy tudd it nuy koy sukkandikoo toxale ko ci li sëriñ bi bindal boppam. Demu géej gi li ko sabab ci saayir mooy gannaaw bi tubaab yi dajee ci seen jotaay bu jàng boobu amoon ci Ndar di conseil privé, ci li ñu fa tënk ne nañu fi jële sëriñ bi yóbbu ko ci réew mu sori, mu dogu, mu naqaree nekk niki Gabon. Loolu ngir jubloo koo gàllankoor yeesalaat gi muy yeesal lislaam te mu feeñ ci fànn yépp. Loolu moo waral jële gi ñu ko jële Ndar indi ko Ndakaaru ngir mu jële fi gaal jëm Gabon. Ci téere bi tudd Jazaawu Shakooril Atuuf jawaabi Abdi Latif, te sëriñ bi bind ko di ci leeral lenn ci ay barab yu ñu ko jaarale ci yoonu géej gi, te mu def ko ak cant diggam ak boroomam, wax na ne guddi gi mu njëkk am Ndakaaru di guddik àjjuma, fekk mu fi door a wàcc, dañu ko yóbbu fi barab, dugal ko ci néeg bu lëndëm, bu xat, bu bonuk xet, wet gu ne ñu def ca luy lore, muy ay metit ak tiis yoo xam ne làmmiñ du ko tudd. Waaye loolu noonu lislaam yi jëflanteeg moom te jublu ci bañ koo tegati bët, geesu ko ngir ak wóoloom ak wéeroom ci boroomam ak wétli ko gu mu wétli ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ko wéral mooy li sëriñ bi wax ne: ida zakartu dalika al mabita Wa dhalika al amira wa tasbita taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anil maahi. Wax ji sëriñ bi wax di ci junj rek la mu nekkoon fii ci Ndakaaru, waaye moom naka jekk la mu waxoon ci diggam ak nasaraan yi mooy li am. Newoon na ci njaal beenu ak gaseem ak ñoom, sama digg ak nasaraan yi wulub dëgg ji dana mokk te kenn du dégg lu yëngu, damay liggéey rek te ñëw. Moo tax lépp moom donga jënd jëmam ji. Loolu di firndeel la mu waxoon ak yonent bi ba muy jaayante liggéey bi, muy ruugi day sàkkuma ko bay xam lu mu àttan ak lu mu dul àttan, waaye li mu mën a waat daal mooy ak lu ñu ma mën a yan bu ko ruugi àttanee sama jom dékku na ko. Moo tax lépp lu ñu ko teg ngir bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tegoon na ko na ma ko waxee woon. Sàmmonte naag it la ko yonent bi waxoon ci liggéey bi ci ne tuur deret dootu ko maye, li koy maye lu jafe lay doon loo xam ne def ko yenn nit te it doo ko bokk ak kenn, te da koy ba mu àgg mu door ko mën a am. Ba tax na fi ñu ko jaarale fépp lu mu tiis tiis mësula yittewoo jël ay gànnaay wala muy wotti ndimbal ci kenn ku mu mën a doon. Néeg bu xat ba mu ñu dugaloon sëriñ bi di ko jéem a lor, sëriñ bi dundal nu fa guddi gépp jàng alxuraan ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku seet lii muy xat-xat yi ak jafe-jafe yi te teewul sëriñ bi sax ci jaamu yàlla ak liggéeyal yonent bi, day wone fa mu taxaw te mësu faa jóg mukk, muy sax ci liggéeyal yonent bi fu mën a ne ni mu ko waxee. Man zanna nii xayra xadimil Mustafa fa inna nii axdimuhu bi Mustafa axdimuhu ila duxulil janna daaril qaraari wal muna wal minna.
Fii ci waaxum Ndakaaru di port bi fi la sëriñ bi duggee gaal jëm Gabon bisub gaaw ñaari fan ci rakk ji gàmmu dëppook 21 ci weeru septembre 1895. Bi sëriñ bi duggee ci gaal gi wax na ni mboolem ñam fa fekk dañoo fas seeni kanam di feeñal ak noonoo gu ñu ko noonoo te boobu soreegul sax. Noonoo googu dañ ko daldi jëfee fa saasa, ndax diirub la ñu nekk ak sëriñ bi ci dem gi noppalawuñu senn saa ci jëf lu ñu njort ne dana ko lor, ndax seen yitte jëpp moo doonoon bañ koo tege ci bët ak nu loolu mën a amee ak lu mu doon. Ci biir gaal gi bàyyiwuñu sëriñ bi mu nekk fi benn barab, waxtu wu ne ñoo ngi koy toxalee ci ay barab di seet feneen fu gën a naqari ba yegg ci yóbbu ko foo xam ni ndox mi sax day egsi ci moom ak ngelaw li ak sedd bi bàyyi ko fa. Te mboolem lu ñu ko teg te gis ñu mu am ci moom genn jeexital, ñu daal di seetal meneen pexe. Foofu it lañu ko daal di booleeg nag wu soxor, ba nag wa dawee ba jub ko dafa daal di naaw ba mel ni ko ami laaf jàll ci gannaawam, laalu ko fenn. Sëriñ bi it gestuwu ko. Ña ko doon xeetal nag wa itam kenn ci ñoom ki xamatul dara ca nag wa, gisatuñu ko. Noonu la ko sëriñ bi waxee jazaawu sakkooril hatu fi jawaabi Abdul Latif. Yoonu dem gi sëriñ bi wax na ci ne gaal gi jaar na barab bu tudd Conakry. Foofu it sëriñ bi nee na fa la njëkk a déggee turu Gabon, waaye moom sàkk wala xam sax fa ñu koy jëme, ndax la mu warlu wonte woon ak yonent bi muy li mu waxoon: man daal damaa xamul li nga may yen lan lay doon, ruugi it sàkkuma ko bay xam lu mu àttan ak lu mu dul àttan, waaye li ma mën a waat mooy ak lu ñu ma mën a yan bu ko ruugi àttanee sama jom dékku na ko. Wax jooji rek la dërlu. Bi ñu bàyyeekoo Conakry ci la ñu jaar ci Garambassa teg ca Daawme door a jàll Libreville. Li ñu jëflanteeg sëriñ bi lépp ci biir gaal gi te muy tuuti ci li ñu mën a xam, tegtal la ca fa ñuy nar a jaar ak moom gannaaw ba ñu ko yóbboo ci barab yi sori yooyee nga xam ni ñoom nasaraan yi seet nañu ko biir ak biti ba wóolu ne ku ñu fa yóbbu sànk la. Waaye boobu umpale nañ ne moom Sëriñ Tuubaa li mu ne wa biye jaddidi sabil bilaa hidan aw alami faw dana am, raayab lislaam moo koy taxawalaat ba kenn koy weddi mbaa ngay bokkaale dootaan nattable ni yàlla rek kay buur te rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki mu yebal ci mbindeef yépp. Foofu mooy fi mu taxaw ci dem gi ak dikk gi, mooy li mu wax ni shahidtu anna allaha rabbul xalq wa anna ahmada rasulul xaq. Fu ñu ko jaarale won na leen ko. Yoonu dem bi sori na, coono bu nekk teg nañ ko sëriñ bi, lu ne ñu diwoo ko fexeel, waaye loolu lépp ndeke matul asaka yi li ñu jëflanteeg moom bi mu yëgsee fii ci Gabon. Waax bii di Libreville muy port bi fii la sëriñ bi wàcc di jënd jëm ci biir mbooloo mu weddi moomu.
Di nasaraan yi. Wax na it moom sëriñ bi ne keroog ba mu wàccee ci gaal ga, keneen yéegaatu ca, ba mu mujj suux di dem ba kenn gisatu ko. Réew mi ñu ko indi boobu sampoon nañu fi seen nguur ñoom nasaraan yi, ay soldaar nekk fi ànd ak i lab bi, barab yi yépp ñu dëkk ko. Réew la moo xam ni sëriñ bi wax na ci mbindum boppam ne fekku fi kenn koo xam ne yitteem jëm na ci boroomam, ñépp maase ci ak réer. Julli sax bu ñu gisee mu di ko def am ceetaan lay doon ngir seen kumpale ko. Réew mu tumuraanke nii lool ci diine, fi la ñu indi sëriñ bi. Réew la moo xam ni la taxoon nasaraan yi taamu ko ci indi fi sëriñ bi, nan ànd xool ko. Xool leen bii àll bu lëndëm bi ñu fi indi sëriñ bi ak léegi mat na 100 at, te lu bari ci garab yi wàññeeku na. Jamono yi mu fi sewet lu néew la, ay dex ak i géej wër réew mépp, yoon yi jafe lool, diggante barab yi sore, mu ànd ak tàngoor wu jafee dékku ak yuy lor yi aju ci ndox mi, yii di ay xeeti wopp, yii di ay rab ak yu ni demee. Fii la sëriñ bi newoon moom dong ci digg noon yi, di wéetal Yàlla, di lekk Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu ko fi indee ngir tumurankeel ko, sàkkaluñ ko fenn fu mu nekk, waaye taxut mu wàññi dara ca la mu daa jëf diggam ak boroomam. Barab bii fa la daa jullee waxtu juróom, muy fi ñuy def jàkk ji jëkk ci Gabon. Barab bi ñu tuddee Montagne Sainte wala tund wu sell, sëriñ bi nekkoon na fa, wàll yépp ay soldat dëkk ko.
Ab diir bu gàtt la sëriñ bi def fii ci Libreville, ñu yóbbu ko Mayumba. Seen diggante toll ci 700 kilomètre ak 26, di 726 kilomètres, lépp di ndox ak yoon yu naqari. Sëriñ bi di génn jëmm ci seen biir, waaye wéetaayam woowu dey sëriñ bi xàmmeewu ko mbooloo mi mu bàyyi gannaaw neewoon fi wetam. Loolu li ko waral mooy wétlikoo gi mu wétlikoo boromam ba gisatul leneen. Li ciy firnde mooy julli korite gi mu mujjee julli Tuuba laata muy dem ci géej gi, nit ñi dañoo bàyyi ko fu ne di mbooloo mu kenn xamul nu mu toll. Bi sëriñ bi julli si, murit yi ci seenu xër ak jege goo ko kenn ku nekk bëgg a jege tax na xaw nañoo gaañante. Korite ga ca topp te fekk sëriñ bi ci géej gi, wax na ne bu muy julli kenn ko topp ci moom nekku fa, muurum koor sax gisul ku ma ko jox, ndax ab julli la ko dee si jox. Waaye ñaari mbir yi muy mbooloo mi doon raj rajloo fi moom ci julli gu jëkk ga ak weetaay wi ci julli gu mujj gi fii ci Gabon, sëriñ bi nee na amuñu wute fi moom, ràññetewu leen sax. Weeru koor woowu sëriñ Abdoulaye Mbacke wax na ni keroog bi ko sëriñ bi gàttandoo yaa xayra day fin ata bil bishri wal madadi, ba keroog mu ko gungee yaa za bushaaraati bil ayaati wa suwari, wax na ne aw ñam tàbbiwu fi ci gémmiñam. Kon nag kooku ku ñu tudd di ko tudd dañu lay xas. Tumuranke googu it li muy metti metti mësu ko yóbbu benn yoon ci dimbandi ko senn saa ci lenn lu bokk ci ñoom nasaraan yi, ndax dafa wax ne sàkku lenn ci seen nguur gi ñoom nasaraan yi mu néew mbaa mu bari du ko def mukk. Loolu it firndeel na ko ci li mu bind ne katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi ila nasara abidil maai wa tiini inshaahu man bihi abxi sukuna bihi dunya wa uxra bi tasxiixin wa tawtiini lillahi jalla yadi wal qalbu ma badani wa saaxali fawqa ma inda sulaytiini. Muy taxawaay boo xam ne mosu cee soppiku, ndax leeral na ko ci njëlbéenu ak gaseem ak ñoom ci wax ji mu wax ne man qaala lii xablu antal yawma muxtaribun inda nasaara zabil asyaafi wa sumuri jawaabuhu xasbiya allahu alxasibu huna wa huwa alxafizu alladi yuxni ani zumari inna al ilaha waliyi sarmadan wa bihi anju wa inni min xawfi idaaya bari wal mustafa al muntaxa al muxtaaru wasidati wa rufxati dahra ahlul xayri wal xabari. Ñu ko doon wax naa ko tey de ku tumranke nga ngir li mu doon kenn ci biir noonu yu am doole yooyu. Li mu leen tontu moom sëriñ bi mooy doyloo gi mu doyloo boroomam ak jooyal gi mu jooyal léppam ci moom doy na ko ba tax na mënatu la ragal ab noonu. Taxoo gi mu taxoo gaa yu baax yépp itam tax na wéetaayam woowu gisatu ko. Diirub li mu fi nekk, bis bu bis bi mu fi xëyee woon dem ci géej gi dellusee di 18 fan ci safar, fu mu ko mës a fekk randal nañu ko fa mu newoon yóbbu ko feneen. Te fitna ju ñu ko mës a teg lu mu metti metti danañu ca dolli fitna ju ko fàtteloo ju démb ji. Loolu am na lu ci sëriñ Abdou Lahad Mbacke fàttali.
Jaarale nañu ko ci ay barab yoo xam ne yonent bi daf ko ay wëlu lañ ci lu weesu luy bëgg a dikk rek danaa la fi def.
Boo naa nga bi ñëwee nañ ne woon na teer. Xam na kàmb gu ñu ko daaneel goo xam ne bu ñu seex ci biir kàmb ga wax na ne malaayika yi mu xaral yooyu yëpp fekk nañ ci fi bëgg koo génne, mu ne leen ndax ndigalal sama borom ngeen àndal, ñu ne ko déedéet, mu ne kon soxla ko. Ma ne ndax laa lépp fekk na ko fa bëgg koo génne, mu ne leen ndax ndigalal sama borom ngeen andi, mu ne leen déedéet, mu ne leen soxla ko. Amul lu may rek jar naa nit ñi sëq ci avocat ni ci cëpp noonu ñu ko dara jóg liggéey ba mu ko geesoo muy soxla bi sa ndeyam ñu ngi ci liggéeyam ba liggéey ba sotti.
Géejug Mayumba gii la sëriñ bi jàkkaarloo woon, muy fuur di duusu, naqari deret lool ba ku fi nasaraan yi mësoon a indi bu bëmbee képp saw fit dem, bu duusoo nga gën a tiit tiit. Waaye sëriñ bi bi mu jàkkaarloo ak moom fàttali na ko moom géej gi ne mbindeefu sunu borom nga. Ayaa baxru waxid laa tusallis fa rabbuna taala ani taslisi akrim bihi rabba fakun dad tirabin musbiran min maxaafatin min Allahi washhad annani abduhu sabba. Di ko laabire naa ko, yow géej gi bul ñetteel Yàlla, wéetal ko, te sa duus yi ak sa yëngu bi na jëmm Yàlla ji rekk tax, te seereel ne man de ab jaamam la di liggéey ko tob yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yi fii la amee woon ci tefesug Mayumba. Sëriñ bi wéet fi lool bay seeraloo géej gi taxawaayam muy jaamu boroomam ak liggéeykatub yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, te it du maslaakub noonu senn saa ci jëfe ndigalal Yàlla yi. Liyashhad bi kaw nii abda man yaxfiru danba wa kaw nii xadimal Mustafa baxra ma yunba walshhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lillazi karramal janba. Ci barabu tumuraanke bii la doon tagg rasulullahi sallallahu muy liggéey boo xam ne ku ko tegoon ci woto 50 barigo mu diis ko gan. Bind na fii ay xasaayit yoo xam ne wax na ne moom sëriñ bi am na ci yooyu dee su ko siiwal ba bis pénc ngir mbóot yi ñu lamboo. Fii ci Mayumba am na bis sëriñ bi samp ay bant ngir jubloo ko jàkka, waaye noon yi dañ ko buddi sànni ko ngir seenug bañ lislaam rek. Waaye tey sunu borom fay na ko, ndax jumaam ji fii ci Touba ku ko xool ak ni mu toll ak ni mu mel, te saa su ne ñu di ko yeesal, ak ni fi mbooloo mi saxale farate sunu borom, ku xool loolu xam ne la mu doon liggéeyal sunu borom nangu na ko. Lii lépp di wane ne moom dafay def rek la war ak fa mu ware, ndax moom daal na mu nekkee woon weesu ni ñu sëñ Abdou Lahad Mbacké fàttali.
Yéen taalibe yi, mu di leen nuyu, yéen mbokk yi, mu di leen nuyu, di leen fàttali sunu jàmbaar ja nga xam ne jikkoy gaynde la amee joo xam ne yépp ñu ci ko tere xeex benn bis. Di leen fàttali sunu jàmbaar ja nga xam ne ku dem ma dem, ku demul ma dem la doon taxe ba génn àddina. Mu di leen fàttali sunu jàmbaar ja nga xam ne xaniitu billahi xaniitu biir waahidil qahaari ak suma ji te kaana lii woon a faq yi ba waaye loolu ba mu koy wax fa mu ko doon waxee kenn ko ànd ak moom wala nga bokk doon dara ci biir.
Liggéey bu mu liggéeyal yonent bi ci Mayumba wax na ne ci la ko sunu boroom def mu mel ni jant tiim lépp, jébal ko Alxuraan ak mbindeef yi mboole seen bis yi ak weer yi itam jox ko seen bopp ni ko doomu aadama yi defe. Nii la ko sëriñ bi waxe ji raw shakoril atu fi jawaabi abdillah.
Taarix ba mooy 1310 at ak yetoo limbe wóor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi